D'abord ay amateur lañ. Moo tax heure bu nu wàccee si terrain bi rek, dañuy xam ne amateur moo tëgg làmb. Benn, dinañ indi mbër de qualité koo xam ne day mën a bëre, dinañ indi mbër yu mën a mobiliser, dinañ indi mbër yoo xam ne dañoo mën a fecc. Ah, maanaam ñun du ñu bàyyi benn domaine si journée bi. Moo tax incha Allah samedi daal bëgg nañ fi dund événement bu mag, événement boo xam ne dina rester dans les annales. Képp kuy amateur di nga si bëgg incha Allah samedi bii di ñëw. Ñu fas yéene si ànd ak tamit sunu frère, yéen waa Lutte TV, si liggéey bi. Boobu ba léegi gis nañ taxawaay bi, yéen a ngi siy jàpp de gauche à droite pour bis bi mën a am benn niveau bi.
Incha Allah.
Soo gisee actuellement da ngay foog ne Modou Lo ak Ama Baldé bëri ndax coow lu bari.
Ñoo war a bëri. Macha Allah.
Loolu nag liggéey moo am solo. Te tamit ñin boole ay mbëru ginnaaw lan.
Am na solo.
Giro Seras mbëru ginnaaw la.
Ñoo ngi lay bëgg.
Abou Ndiassé mbëru ginnaaw la.
Macha Allah.
Te tamit Siteu, keroog gis nañ signature bi. Convoi Abou Ndiassé moo ko yóbbu ba.
Mais loolu kañ la?
Waa, samedi bii di ñëw la, Père Palla.
Tey samedi li nar a xew, Boubacar.
Waaw, xam nga samedi moom feet feet la.
Mais samedi stade bi ci luy bax la, amul ruq bu sedd.
Waa Père Palla, li ñu indi samedi, incha Allah fii dinañ ko def doom.
Mais ñan, ndax yaa ngi woo waa Parcelle?
Waaw, dañuy woo ñëpp. Xam nga ñun moom adduna ñuy bàyyi xel, amateur du ñu bàyyi xel. Moo tax samedi incha Allah daal bëgg nañ fi dund événement bu mag a mag.
Mais ñan ñooy parrain yi?
Waa, parrain yi, Collectif national des prestataires agréés par la Sénat.
Laa ilaaha illallaah.
Seen président di Birima. Wax dëgg Yàlla am na si taxawaay bu am solo. Waa, ñu dem si combat, Bokar.
Ñu dem ci combat bi ñëwaat.
Arbitre sifflé na diggante Nguer bu Zap.
Combat bi warul la mën a durer 5 minutes.
Nguer bu Zap, Obali. Obali moo féete ndeyjoor.
Ndax combat favori la ak Tokaar.
Obali moo féete ndeyjoor, mu ngi dox ci kawam moom Obali.
Obali.
Mbëru Madou Dione bi moo leen woon ginnaaw mooy.
Ngeer a ngoog, yàgg def ay jaloore ci làmb ji.
Doom day Lambe Star.
Jaloore bu ne Ngeer def na ko.
Nguer day bañ ñu door ko. Nguer def na Obali fàqat.
Ah Ngeer, ah Ngeer. Ah woy, ah Ngeer. Ah Ngeer.
Bien fait. Eh mbëru
Ne woon naa la du diire 5 minutes.
Mbëru Lambe Star bi daan na Obali. Mbëru Lopez Mbaye borom Sandaga daan na. Di nuyu waa Sandaga, di nuyu waa Touré Sport. Obali daan na Nguer bu Zap. Vite fait, bien fait, jël ba gaaw na.
Ah, waxoon naa la ko, nee naa la combat la boo xam ne moo war a gën a gaaw ci combat yi ci saison bi, ndax ñaar ñi ñu boole dafa am favori.
Waaye Maa ngi nuyu Catalina borom King. Catalina borom King aca Mor. Kon le dernier mot rek li ngay tàggatoo ak rendez-vous samedi incha Allah.
Waaw Bokar, dañuy félicité waat Obali bu baax parce que ñun doomi Parcelle lan, Parcelle la dëkk, dañ koy félicité.
Waaw.
Waa, di wax Bokar, damay jaajëfal bu baax Birima Fall. Muy président prestataire agréé par la Sénélec, muy seen njiit. Wax dëgg Yàlla taxawaay bu am solo la def si journée bi, yëkkati ay moyens yu bëri def na ci biir semaine bi. Le ministre Papa Demba Bitèye di directeur général Sénélec war nañu recevoir, ñu def remise de drapeau bi. Moom it dañ koy jaajëfal, di rafet lu baax liggéeyu Papa Demba Bitèye, directeur général Sénélec. Waa, di gërëm tamit Djibi Dia.
Mais samedi billet yi ñaata la, billet yi?
Waa Pala, samedi dañ ko yombal parce que tamit jamono neexul. Moo tax gala bu toll noonu ñu def supporter 2000, amateur 5000, loge officielle bi ñu def ko 10 000.
Tooñul kenn, billet yi yomb la ko def.
Ça veut dire ne gala bu am solo la tamit, ay amateur la, moo tax ñu yombal lépp. Waa, di gërëm Djibi Dia, directeur général Sapronet, di parrain Thiandoum 2 Thiatou Kairé.
Jërëjëf.
Moom it mu am si taxawaay bu am solo, dañ koy gërëm bu baax a baax. Di nuyu tamit suñ frère promoteur yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Fallou Ndiaye, sama frère. Di nuyu tamit Baye Jili Tarkida, PDG Diouf Production, Bamba El Capo depuis Italie.
Macha Allah.
Di nuyu sama frère yi nekk diaspora bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu.
Am na solo.
Di rafetlu lu baax sa liggéey.
Jërëjëf.
Gaaw ayca, am na solo.
Borom drapeau bi ñëw na de.
Ah, borom drapeau bi, waaw.
Borom drapeau bi ñëw na. Ki ñu tuddee drapeau bi ñëw na. Ki jiite.
Waaw. Kii mooy Père du Diagne ko.
Ki nga xam ni Moo mën ci jàkka yi.
Président des amateurs. Waaw.
Di l'homme social.
Waaw.
Di jàppale ñi ñu tëj ci kaso bi.
Waaw.
Lu président Macky Sall wax mu ànd mu liggéey ci. Kooku nag mooy Alaaji Doudou Diagne Diecko. Bis bi moom lañ ko tuddee.
Mais père, da ngaa sañse de.
Bu ñëwee nga xam ne ki waroon a ñëw ñëw na.
Waaw, damay sañse sama benn xarit.
Waaw.
Grand tailleur.
Waaw.
Moo ma jox grand boobu.
Macha Macha Allah.
Ma sol ko si làmb ji. Waaye làmb ji nag, xam nga ne keroog remise de drapeau bi, Pala mi moo teewee lépp. Maa ngi si gërëm di la sant. Yow fu ma ne yaa fa ne. Ndax.
Suñu ñaari maam yee bokk ndey ak baay.
Wallaay dëgg la.
Boo naawee ma naaw.
Waaw.
Yow nit ku baax nga.
Waaw.
Ñu ngi ñaanal suñu mag Papa Diop.
Waaw.
Yëkkati ko, defal ko jàmm.
Dëgg la, dëgg la.
Ak ñoom Mansour. Di ñaanal ñëpp. Yow nit ku baax nga.
Aha.
Di ñaanal grand Siré. Waaw, man nag kontaan naa trop. Xam nga tey Njax Production mbokk la.
Wallaay.
Muy suñu traite. Di lébu suñu cousin. Nii la may def chaque jour, day déglu rek ne ma drapeau baa ngi nii, dama def naa sama yoon.
Wallaay ndeysaan.
Donc muy nit ku baax, utul si man xaalis, utul si man dara.
Dëgg la.
C'est pas la première fois. Bi mooy quatrième drapeau.
Macha Allah.
Day ñëw rek ne ma jëlal bés bi, yaa ko moom, sa bés nga ko.
Dëgg la.
Des fois damay ñëw ba si làmb ji.
Waaw.
Drapeau bi ne ma am sa drapeau.
Wallaay ndeysaan.
Mooy wan ne nit ku nekk sa mbokk nga am.
Dëgg la.
Gis naa nag ni ngeen ko jàppale si bés bi. Yal na leen Yàlla fay. Maa ngi leen di ñaanal encouragement ak mu ak yokkute.
Da ngaa baax, père.
Waaw, parce que yéen boobu ba léegi yéen a ngi def promotion si bés bi pour bés bi am taxawaay. Tey gis nañu arène bi, ñu bëri yaakaar woon ne dina du bëri nit, mais lamb amateur la.
Dëgg la.
Mbër yi bëre ñëpp ñëpp la amateur yi bëgg.
Wallaay.
Moo tax tey amateur yëpp ñëw ci lamb.
Wallaay.
Ñuy gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Jërëjëf.
Kontaan nañ trop. Vraiment.
Waaw.
Père, yàlla sa jàmm yàgg. Ayca, jërëjëf.
Jax nee na bu la tuddee drapeau da la koy nëbb. Ndax xam li nga war.
Waaw.
Nee da la koy nëbb.
Chaque jour loolu la may def. Mais dama si kontaan. Parce que mbokk la. Moo tax dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla yokk suturaam. Entrepreneur bu mag la, grand architecte la. Mënoon na jël xaalisam def ko feneen, mais dafa ñëw pour jàppale jeunesse bi. Kon nag kooku kenn amul payam, Yàlla na ko Yàlla fay. Waaw.
Yàlla sa jàmm yàgg.
Diisoo nag, waa diisoo ñoo ma jox mbubb bii. Ne ma sol ko si làmb ji. Diisoo mu ngi nekk Almadi.
Cey.
Foofu si gannaaw hôtel Jaaraama. Maa ngi leen di gërëm di leen sant, ñoom ñoo ma jox lii.
Lim la jox rafet na.
Ne ma naa ko sol si bés bi.
Lim Waaw.
Te tamit dinaa bëgg naa. Ñoom it ñu sponsorisé.
Incha Allah.
Sponsorisé. Yéen. Chaque làmb ngeen sol loo xam ne ñoom ñoo ko ñëw.
Wallaay dëgg la.
Jërëjëf.
Jërëjëf père. Yàlla sa jàmm yàgg. Jantal père nga nag, jantal père. Ayca, noonu la demee.
Mais yaa ngi toog Youssou Ndour.
Ki mooy Youssou Ndour bu lebu gi.
Borom dóor mu daanu.
Borom door mu daanu.
Ndaanaan laa ngi nii.
Champion la.
Ma bàyyi la nga laaj ko.
Youssou, maa ngi lay ziare.
Bokar, maa ngi lay sant bu baax.
Lu waral teewaay bi?
Waa ñëw gunge Alboury rek. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ko ndam.
Waaw, muy Alboury.
Waaw, ndax sunu rakk la quoi.
Am na combat de.
Am na combat.
Xam nga Cheikh Tidiane Niang.
Tey su dëggalul boppam du daan Cheikh Tidiane. Foog mu tey rek dëggal boppam. Xam ne làmb yëfu góor la. Du nuyu waa Tëngéej gépp.
Waaw.
Rawatina suma staff, Cheikh Kane, Madiagne, Babacar. Ñooñu ama seen fay.
Waaw.
Serigne Moussa Diop ama fayam. Père Pala, fa laa jëm. Fa laa jëm.
Mais foo jëm?
Yow laa koy laaj.
Mais foo jëm?
Ku daan wos jàmbaar.
Li nga def dimanche dafa garaaw.
Daan booy jaxaaw.
Dóor mu daanu.
Mais ñi si kaw nañ ñëw ñu bëre.
Mais wax ma fan nga jëm.
Sos na ñëw ñu bëre.
Ñan nga soxla?
Sos na ma may chance ñu bëre. Mame Balla combat la.
Ak kan?
Xam nga samay morom tam ay combat lañ.
Mais sa yaram dafa tànga.
Non, sos na ñëw ñu bëre. Mame Balla
Mais père, kii moo ko Zos combat la, moo ko Tapha Mbeur combat la.
Tapha Mbeur sax bu paree pare na. Billaahi. Bu paree pare na.
Pare nga.
Fi affaire yi patriote amu fi ne.
Léegi looy wax waa Tëngéej?
Waa Tëngéej amuñu seen fay. Aline Mar amuñu fayam. Gis nañ mu ngi nuy jàppale bu baax. Mais nanu gën a jàppale ndax làmb dafa miti. Di nuyu Gamou Gueye, di ko ñaanal galaam bi mu jëm, Yàlla may ko ndam. Di nuyu Ama Neex, Yàlla may ko ndam si combat bi mu jëm. Diggante ma Bébé Diène, di wax waa Tëngéej gépp nu mobilisé wu jàppale Ama Neex. Jërëjëf Père Pala.
Jërëjëf. Mais Obali, maa lay nuyu.
Maa lay nuyu, père.
Mais Obali, lan nga indi léegi?